Baaxee rek ah.
Leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk si turam ak sant, di remercier ñi nga xam ni ñoom ñoo waral lii am, parce que nag dañuy wax ni feccum liir su neexee yaay ji moo téye ci mbagg ya. Madame Amina Badiane tey lii su amee grâce ak responsable yi nga xam ne ci Diourbel, côté boo dem sur tous les coins ci section yi ak sous-section yi, y a des responsables. Donc MSD dafa mujjee juddu waaye moo njëkk a fekk. Loolu su ma ko waxee mooy li waral loolu mooy Amina dafa doon koo xam ne fii ci dëkk bi dafa juddoo Diourbel, yaroo Diourbel, mais elle se revendique toujours diourbelloise. Lu mu am rek Diourbel moo ko gënal. Nekk koo xam ne aussi fa mu dëkk amul fa nit ak xaar ma Yàlla, alalam du ko boole ak kenn, dana jëf lu kenn yëgul. Moo waral bi mu jugee woote ni day jàppale la présidente Rose Wardini ba ci jaaraale ko moom. Bi mu ñëwee jël la programme ak présidente Rose Wardini jaay ko, ñu lii xool li nga xam ne présidente loolu la bëgg ci Sénégal, dañ ne ko dinañ la jàppale pour nga jàppale Rose Wardini, parce que ñun xamuñu la présidente loolu lañ xam. Donc kon loolu président ma la koy seedeel ni la madame Amina Badiane bis bu ñu taxawee di la xeexal ci Njaaréem, c'est grâce à elle, parce que nekk na nit koo xam ne nag elle est très dynamique, du wax lu mu dul def, lépp lu mu wax suba ba ngoon dëgg la, lu mu mënul du ko.
May sant sama borom kër Lassana Diop, moom mi ma autorisé ba may def lii. Di sant nag sama mag ji, parce que nag bu teg la jubee ba jiitu moo jub, mooy suñu mag, suñu bàyyi nelaw mu dem bitim réew di ñu gérer, di ñu dundal, di toppatoo suñu jàmm ba yegg si fii. Kon ñu koy sant. May sant bu baax sama mag yëpp, di sant Leydi Badiane, sama mag la, di ma taxaw heure bu ne. Di sant sama njëkke yi toog, lu ma yëngatu rek ñu jóg. Di sant, di nuyu section yi fi toog yëpp, foog naa lim nañ leen ba tàyyi, waaye di ci beral Siga bi jógee xuule, ndax Siga day sama nit démb tey soog a ñëw. May sant sama xarit yi, ndax ñi ñëpp Petit ba Grand la. Di kenn ku dul madame Mbengue, ma koy sant. Di sant Awa Keita bi jógee Touba. Di sant Soxna Ndeye Fatou, présidente Rose Wardini. Soxna Ndeye Fatou dafa nekk jigéen ñi nekk Touba, am ginnaaw lool, macha Allah, di sama xarit. Ma gis ni muy mobiliser, ma ne ko Ndeye Fatou, yow ci social ngay dox, nañu ànd jàppale présidente Rose Wardini. Mu ne ma amit loolu dinaa ci kontaan. Kon Ndeye Fatou, maa ngi kontaan ci yow, di la dalal. Di remercier aussi Aïda Dieye mi jógee ba Thiès, ndax jëmmi Rose Wardini, waaye ndax jëmmi Amina Badiane. Di nuyu bu baax monsieur Bobo Camara, di sama càmmiñ, di sama xarit, ak mooy Ablaye Fall. Di beral nuyoo nag waa MSB. Waa MSB, nuyu naa leen. Waa MSB, damay dugg ci groupe bi di déglu ni ñuy waajalee bés bi, ma tëdd sama lal di jooy, barki sëñ Saliou. Te man sëñ Saliou rek laa bëgg, ndax nag xol lañ ciy waxee. Ku ci mel ni Ndeye Maguette Seck, xol la cay waxee. Ku ci mel ni Moussa Niang, fu ma jógee mu ànd ak man. Waaye Njoro dañoo bokk ci deret, muy sama mag di sama doomu ndey. Samay rakk ngi toog, Ndey Mbaye ngi, suñ ñaar yaay bokk ndey ak baay. Ci la jàllo ngi nii di sama rak, di doomu Maguette Fall, ah, Soxna Fall bu sama nijaay Omar Boye di taawu yéen ma ne mu ngi nii toog. Kon man samay mbokk ñëw nañ ñu si ma, samay mbokk, samay dëkkandoo, samay xarit, samay élèves ak samay àndandoo ñëw nañ ñu si ma.
Bu lim juum.
May gërëm nag jeunesse bi jàpp ci liggéey bi, muy cellule d'organisation bi. Dara tardewul ndax yéen ca 7 heures ngeen commencé ranger seen nettoyer, defar jubbanti. Jërëjëf yéen xale yi. Présidente Rose Wardini, maa ngi gërëm Jibi Bari sama càmmiñ, di beral nuyoo Babacar Badiane di sama rak, yàgg ak man, ñu bokk bàyyi, mu may jàppale. Sama mag Doudou Badiane bu Papa Ibrahima Badiane jóge ba Touba ndax sama jëmm ak soxnaam. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag di baral nuyoo le président Yéli Fall bi nekk Norvège, di sama mag, ndax nag Yéli Fall bu ma demee bay politique grâce à Yéli, ndax moo tax sama jëkkër jox ma autorisation présenté ma nag ngor ñii, macha Allah, muy présidente Rose Wardini, muy koo xam ne nii mbokku Sénégal la. Foofu laa mën a yem, ndax ku bokk ci Sëñ Touba Xaadimu Rasuul, bokk ci Maam Abdou Aziz Dabakh, yow mbokku Sëñ Touba nga. Kon nag ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Njaaréem, di beral nuyoo sama jëkkër Adama Ndaw, muy sama borom kër rak Alimatu mii tey mu xëy tëj këram ànd ak njabootam yenn sama kër, jàppale ma ba lépp sedd guy. Du ma mën a lim, waaye sama mbokk yëpp taxaw nañ ma ak samay dëkkandoo, sama waa koñ. Mention spéciale à vous, yéen ñëpp a jóg, ku yor bébé sax da koo dénkaane ñëw. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam naa man du ma wax, damay sant rek. Bu ma santee ba pare daal di jox présidente, ndax nit ñi bëgg nañoo dégg présidente mu wax. Li ma ci xam daal mooy nous voulons le changement et un changement radical. Il nous faut un changement de genre, parce que nag depuis l'indépendance on a eu des présidents, def nañ li ñu mën, taxaw nañ, bàyyi leen ñu ñu def ñu ñu mëne, parce que ñun dañoo mën. Voilà, ndax ñun ñoo ne ci kër yi di ko defar, di gérer lépp. Kon bu ngeen ñu joxee réew mi, dinañ leen wan naka lañ koy defaree. Te nag comme ni ko Doudou waxee rek, président Rose Wardini moom dafa jël li mu yor jox ko réew mi, doo ko taxaw laaj réew mi. Kon na ko réew mi delloo njukkal, fay ko borom. Nañu pare carte yi, taxaw ci parrainage bi ba benn région du ñu mën fii waa Diourbel. Ci loolu laa bëgg ñu dox ànd ak moom, jiital ko ba biir Paris.
Nañu changé borom caaya ji bu ma dugg fii.
Kon nag du gudd, damay gàttal, parce que bu ma sañoon tey damay wax ba jeex, parce que ñi ñëpp kenn ku ne war naa laa mën a tudd. Ma bee sama jumeau ca 5 heures du matin nga jóge Dakar yegg si fi 7 heures, ànd ak sa soxna, jàpp ma, fonk ma, teg ma sama place, lu ne nga ma koy taxaw. Kon maa ngi lay sant Abdou Guité, yow aw ma sa remerciement, mënuma ko. Yow mbay danga may.
Nag yi jógee Ndaya ak vraiment ñi fi teew ñëpp tey, parce que dañuy wax di waxaat, mais lenn laa leen bëgg a xamal tey: ki fi ñëw tey seen mbokk la, parce que dañuy faral di wax ne kii naar la, waaye suma chauffeur bi wax na ko sax, danaa ko waxaat rek. Man suma yaay Sukayna Gueye la tudd, dëkk Bawol fii Touba, di doomi Alaaji Modou Gueye bi yore woon màggalu Touba. Alaaji Modou Gueye ki ko jur mooy Seyni Awa Ñang bi bokk ak Safiyatu Ñang bu Alaaji Abdou Aziz. Kon man ci ñaar yooyu laa bokk. Dama bëgg mu leer rek, fu ma dem rek dama bëgg a leeral loolu. Suma côté yaay tamit, seen mbokk yi yëpp Daara Jolof lañ jóge ak Melax, donc man doomi Bawol laa. Dama ñëw suma kër, wane ngeen ko li anglais di wax welcome, def ngeen ko welcome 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 moom kontaan. Dama kontaan parce que gis naa ne ñëw naa ci suma ay mbokk, mais na ngeen xam ne seen mbokk agsi na, te bu soobee Yàlla seen mbokk ay changé réew. Ci côté bi nag, parce que da ngeen ko digaale koo xam ne jàmbaar jàmbaar ki ma booleeg moom, ma koy Kon yaakaar naa ne tey ñun li ñu jublu, parce que dama ci waxtaan ak Yéli bu baax, waxtaan naa ci moom bu baax, parce que man du politique moo ma indi tey fii. Man am engagement changer réew mi moo ma indi fii, parce que ci loolu laay dox depuis 20 at, am lu ma métti, mais dama liggéey bay bugg a dee. Boo liggéeyee golo golo bi di bay baabun di dund. Ma ne nag dëkk bi nu mu mel nii ëpp naa def ñu toog, jigéen ñi jug leen, parce que jigéen ñi koy changer. Est-ce que yéen gëm ngeen ne jigéen ñi changer réew mi? Gëm ngeen? Kon nag léegi ñun ñoo jug wax ko ba mu dem ca kaw, na ko ñëpp yëg, na riir fu nekk Sénégal, parce que engagé nañ te dootuñ ci teggi suñu tànk ba mu changé réew. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di gën a ñaax ngeen topp ci Amina Badiane ak Thioro Sarr, topp ci nit ñu mel nii, parce que yéen da ngeen ci am responsabilité. Du man rek, da ngeen am responsabilité. Su ngeen toogee di jooytu naan réew mi nii ak réew mi naan, mais yéen a ko tal, yéen a tal di fi nekk. Kon nag amul lu ngeen a jooy. Léegi nag comme dëkk bi demee na nii, am na loo xam ne suñ devoir la, waruñu toogati suñ kër. Ku nekk na takk sëram ci jigéen ñi, bàyyiwuñ góor yi nag, mais jigéen ñi takk leen seen sër, dugg fu nekk, yee jigéen ñëpp. Dañu indi politique boo xam ne dañuy soppi xalaat yi, parce que tey su ngeen gisee lu mel ni liy dal suñ doom yi, ñu dugg ci gaal yi di dem, bu mujj rek liñ fi gis barki semaine bi passé rek mu metti ñu torop. Dañu war a soppi xalaat yi, dañu war a gëmloo jeunes yi ne ñoom mun nañ développer seen réew, waruñu jël gaal di dem. Tey éducation bi, parce que tey ku jàngul xamoo dara. Dañoo bëgg a def une éducation de qualité parce que mooy base. Tey lii suñ domaine de compétence te ñu yàgg ci daw depuis 25 at, muy santé bi. Tey yéen en 2023 war ngeen mën a faju te du ngeen fay dara. Loolu mel na war nañ mun a équiper suñ plateau yi ba nga xam ne dootuñu ñee kenn wala di jël avion naan ñu ngi dem di faju Europe. Est-ce que yéen xam ngeen ni ñun, man docteur la, man damay opéré, est-ce que xam ngeen ni ñun suñu médecin yi ñoo gën a aay docteur nasaraan? Est-ce que xam ngeen loolu? Suñu médecin yi ñoom ñoo gën a aay médecin yi nekk nasaraan. Mais li ñu manqué mooy équipement ak technologie, te loolu dañu taxaw pour soppi ko, indi ay dernière technologie. Am na ay effort yu ñu def, ñu ngi gis dernier temps yi am na ay hôpitaux yu ñu def, mais doyul. Dem leen ci àll bi, dem leen ci àll bi fii rek, da ngay gis ne benn à part hôpital bi nekk fii, bu ngeen duggee ci àll bi amul poste de santé wala amul dara ci poste de santé, amul sax ay médecin wala am na ñoo xam ne am nañ formation bu doy. Loolu tamit vraiment du ne gouvernement bi am na ay efforts yu mu def, mais li bëri des na lu ñu war a def. Couverture maladie universelle des na lu bëri te ñun ñoo taxaw pour def ko. Xale yi, maa ngi ko doon wax sànq, ngir Yàlla war a sóori Sénégal, ñun ndaw yee ëpp fii, 70 % de la population ay ndaw la. Loolu lan la? Mooy ñun am nañ doole, ndaw yi doole lañ, am nañ suuf su doy, am nañ naaj, am nañ ndox. War nañ mën a def tey agriculture boo xam ne ngeen a war a jiitu ci loolu. Da ngay gis tey bu ñuy def attribution des marchés publics, ñu jël ay étranger, jël ay milliards, joxe ay projet, bàyyi suñ ndaw yi, ñoom ñu ëlbati ko jël suñ ndaw yi di leen di liggéeyloo, di leen di sànni ay xeer. Amatu fi, loolu amatu fi. Da ngay seet tey xale yu góor yi ñiy découragé bay jël gaal, mais tey war nañ leen jox une égalité des chances. Ji xale yu ndaw yi dañuy jàng, même ñiy dem gaal dañu jàng ba am xam-xam, mais ils sont pas entrepreneurs. Dañ leen war a jàngal ñu nekk ay leader, parce que loolu yëpp c'est une fuite des cerveaux. Li tubaab di wax, c'est une fuite des cerveaux. Sunu xale yooyu nga xam ne dañoo jàng ba am xam-xam di génn, ñun ñu ngi Moom taxaw nañ pour waxtaan ci moom, incha Allah. Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen.